صلي بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكل يا أحد. صلي بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكل يا أحد. صلي بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكل يا أحد.
Diwaanul Mouridine, mbokk yi, Diwaanul Mouridine, jotaay bu am solo bi nga xam ne moom la ñu leen di defal ci seen télévision As-Samadiyya TV, di ko defee ci penc yi, waaye itam di ci waxtaane njàmbaar ak suñu mag ñi. Mbokk yi, samedi bi 19 ci weeru avril atum 2025, di samedi le 19 avril 2025, ca Touba Madiana 6, Serigne Abdou Samad Mbackeem Serigne Chouaïbou Mbacke fas yéene ànd ak comité d'organisation màggalu Serigne Abdou Lahad Mbacke, war ci waxtaane suñu jàmbaar ja ku tedd ka Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ibn Khadim Rasoul ñàkki caaxaan. Waaye nag mbokk yi, ñu war a am ci jotaay boobu ay invité d'honneur yu am solo, mu de kuréelu Hizbut Tarqiyyah ci njiital le responsable moral Serigne Youssou Diop. Mbokk yi, ku ne xam na seen diggante ak Serigne Abdou Lahad Mbacke ibn Khadim Rasoul. Jotaay boobu nag mbokk yi, di ngeen ko am en direct ci seen télévision As-Samadiyya TV ak mboolem ay banqaasam, waaye itam ñu koy séq ak seen télévision Al Mouridiyyah TV. Ngeen mën ko topp itam ci yeneen i site internet en direct incha allah. Mbokk yi, kon jotaay baa ngoog, Diwaanul Mouridine, samedi 19 avril 2025, diggante 22h jàpp 0h, waxtaane sunu jàmbaar ju tedd ja Serigne Abdou Lahad Mbacke ñàkki caaxaan, borom belel.
صلي بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكل يا أحد. صلي بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكل يا أحد. صلي بتسليم على العبد الأحد في الآل وصحبه وكل يا أحد.